Ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee ni set.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax saa su ne seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yéen ñëpp, di leen dalal jàmm ci penco geeg RFM ni nu ko baaxoo altine ba àjjuma ci kàttanu sunu borom. Ñu xëy rek junjal leen ab sujet, waxtaane ko, càmbar jàll ci bëccëg gi. Tey ñu ngi ànd ak colonel Mamadou Athie, colonel à la retraite, di spécialiste ci wàllug kaaraange ak sécurité. Mon colonel, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, El Hadj Assane, te di nuyu rapidement auditeurs yi, di nuyu sama jabar bi may déglu ak samay xarit yi nekk Médina rue 15, ak sama sœur bi nga xam ne mooy seen xarit Fat Mbacke, mooy xaritu waa RFM.
Waaw, dëgg la moom. Moom suñu wëlëre la, Fat Mbacke, ñu koy ziar bu baax.
Ak Awa Mbaye di xaritam.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu aussi armée bi, parce que man fa laa bokkoon, donc il faut que nuyu leen ñoom.
Dëgg la, ndeysaan.
Ak sama naataangoo yi ma nekk armée de l'air ak génie. Ñaari armée yi ma mës a bokk.
Dëgg.
Di nuyu sama xarit yëpp nga xam ne ñoom ñëpp may déglu, ñëpp yóbbal yónnee nañ ma message, ñu jox nañ ma ay idées. Maa ngi leen di remercier ci loolu, intérêt bi ñu am ci sujet bi ñuy traité.
Merci beaucoup, mon colonel, ci disponibilité bi saa su ne. Yow tamit yaa ngi jiital soxna si ci ziar yeeg dédicace yi. Loolu xam naa jonge mënu ko wees. Maintenant ca loolu lépp jàmm rek la, colonel. Nit ki souvent même diine la ko wax, li ngay bëggal sa moroom na doon li nga bëggal sa bopp, et cetera. Mais bu ñu demee ba yee fitna, ku ne jaar wet genn gi, doom jaar gauche, jabar jaar droite, wala papa xeex yi bàyyi njaboot, et cetera. Loolu moo arrivé actuellement ca tugal, ca penku, ñeel Ukraine ak Russie ak ay wa fa jolli, waral sunu waxtaan ab tey bi. Léegi ci tàqar ñi gi, pour yombal ko rek, li gars yi di wax français facile, nan ko def wolof facile rek. Lan moo xew jamono yi foofee ba Russie jëli roplaan ak i char wutali dëkkandoom Ukraine, song ko?
Waaw, li xew nag, il faut ñu dellu tuuti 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 rek ci ay dates yu clé yoo xam ne boo ko xamul doo mën a xam li xew tey. Alors histoire Russie kenn mënu ko wax, parce que ñoom, xam nga, alxuraan sax jàll na ci tuuti ci Chine, parce que ñoom foofu la ñu bokk. 70 % ci dëkk bi Asie la ñu bokk, te Asie dëkk yu yàgg lañu. Donc du ñu wax seen histoire dafa yàgg, dañuy jël rek rapidement junj ci dellu 1904. Boobu Union soviétique, URSS amagul, Russie moo am. 1904, benn xam-xam li moom dañ ci waxtaan barka démb ci dëkk yooyu ni ñuy xoolee seen àddina bi. Benn borom xam-xam bu ñuy wax Halford Mackinder moo bind benn livre bu ñuy wax Le pivot géographique de l'histoire, c'est-à-dire xolu àddina. Bu ne man calculer naa xolu àddina, mais xolu àddina mi ngi Russie. Ku bëgg a yore àddina bi, da ngay dem nga contrôler Russie. Donc déjà xam nga indi na lu important ci Russie ni mu mel. Ñu dem ba si yàgg 1946, benn diplomate bu ñuy wax Keman, benn américain bu nekkoon Russie kii la, bind benn télégramme. Maa ngi laaj ñëpp ñu dem xool internet télégramme boobu, bind ko département d'État 1946. Boobu Russie URSS formé wu na. Ne leen bu fekkee ne ci biir kii boobu la ñu génne li ñuy wax containment, c'est-à-dire que boo bëggee rey Union soviétique, da nga koy containment, da nga koy téye, dugal ko ci conteneur. Conteneur boobu nag mooy Union soviétique soxlawul dara ci kaw. Ci kaw ay mer froide ñoo fa nekk, c'est-à-dire ay géej yu sedd. Géej yu sedd yooyu soxlawu leen. Ay Islande, ay pôle Nord. Géej yu tàng yi la soxla. Alors ñu ne kon pour rey Union soviétique, da nga koy tere mu dugg ci géej yu tàng yi, c'est-à-dire da nga koy wër, wër ko ndomb. Américain nag def containment. Containment boobu moo wër Union soviétique, jóge Japon, jaar Pakistan, jaar fi ba ñëw ba ci Allemagne, deuxième guerre mondiale fi ñu taxaw. Donc ñoom ñu taxaw foofu, jël ndomb Union soviétique, tere ko mer chaude bi. Fépp ñu bëgg a dem, américains yi ñu nga fa ci Océanie, Atlantique, et cetera, et cetera, pour bañ rek ñu dugg ci géeju li ñuy wax géej yu tàng. Donc théorie géej bu tàng dafa am importance, ak théorie Mackinder ci pivot géographique de l'histoire dafa am importance. Donc Union soviétique li muy bañ moo ñu tënk ko. Bëggul ñu tànc ko. Donc dañuy fàttaliku de deuxième guerre mondiale, ñoom dañu ñoo jëkk rey Allemagne yi, dem dugg Berlin, ñu dajee ak anglais yi, créé benn point bu ñuy wax checkpoint alpha. Foofu la ñu daje. Xool leen encore, maa ngi ñaan auditeurs yi ñu xool checkpoint alpha. Foofu mur de Berlin foofu la jaar, ñu dagg Berlin ñaar ñaar. Yooyu nag addina bi noonu la doon doxee, c'est-à-dire côté bi est, côté bi ouest. Donc moo la ñuy wax guerre froide. Guerre froide boobu, Ku nekk dafa toog ci sa.
Moo équilibré woon àddina bi.
Waaw, moo équilibré woon. Doo tibb sama fële, man du ma tibb sa fii. Nga toog foofu, man ma toog fii. Léegi nag beneen date bu important mooy ñëw, mooy 1991. Mooy d'abord 89, chute mur de Berlin. Alors foofu c'est très important parce que chute de mur de Berlin, RDA mooy République démocratique allemande, dafa libéré wu. Mais pour RDA ak Allemagne de l'Est bokk, il faut que Union soviétique bàyyi RDA. Kooku ay négociation ñoo fa am pour wax leen ne bàyyi leen RDA, ñun duñu même boo la ñu bàyyee RDA, ñun duñu yokk suñu dugg ci seen zone. Damay wax ne zone boobu Union soviétique def, moom la ñuy wax glacis. Glacis mooy nga bañ sa oto ñu mbëkk ko, nga def ci pare-choc. Mooy seen pare-choc. Kooku la ñuy wax glacis ci géopolitique. Donc ñun dama bëgg a rappeler ne géopolitique la ñuy wax, waxuñu droit. Parce que nga jël sa dëkk dugg ci dëkk jàmbur, kooku droit daf koy tere. Nekkuñu fii pour justifier lu Union soviétique def ci biir Ukraine. Dañuy seet lan moo ko.
Lan moo jur jéye ji.
Lan moo jur yooyu? Waaye dafa mel ni policier bi constaté rek. Après juge bi mooy jugé. Ñun jugé wuñu. Faruñu, faraluñu Occident, faraluñu Orient. Donc ci glacis boobu moom dañ daan bañ ko fa dugg. Mais bii ñëw bi 91 ñëwee, ñoom Gorbatchev, parce que damay wax ne loolu loxo Yàlla daf ci dugg, parce que da ngay xool entre Khrouchtchev ak Gorbatchev, Union soviétique dafa perdre dirigeant yu bari. Am na dirigeant yoo xam ne sax defuñu 3 mois. Ñoom Andropov, ñoom kii, kooku Yàlla moo ko. Man ci damay buy saytu dëkk, damay xool Yàlla dafa am loxoom ci dëkk bi. Li ñii dirigeant yooyu toogee, ñii defuñu def 2 ans, ñii defuñu 3 mois. Loolu moo tax ku mel ni Gorbatchev ñëw yore Union soviétique te préparé wul boppam. Préparé wul woon, dafa ñëw rek, ñii dee, ñii dee, ñii dem, ñii dem. Moom mu ñëw rek jël Union soviétique. Bi mu ko jëlee nag, vraiment attanu ko, Union soviétique tas. Mooy décembre 91, Union soviétique tas. Parce que Union soviétique, nañu fàttaliku ne 15 états la. Glacis bi ñu tegoon huit états la. Donc glacis bi aussi dem, mooy dëkk yi ñu doon wax léegi, mooy ñoom Tchécoslovaquie, Yougoslavie, Roumanie, et cetera, ñoom ñëpp ñoom tamit ñu jël seen indépendance.
Oh là là, mu mel ni yëf yi rocceeku na. Dinañu àndaat ak moom ci démb googee mënu indi moom colonel Mamadou Athie, am solo lool ci li nga xamante ni mooy li ñuy fexe jeex rek. Ana li indi jéye ji jamono yi ca diggante Russie ak Ukraine? Wax na ko ci démb geek nañu fexe woon ba ku ne téye sa morom ci sikkim. Équilibre boobu nag moom la ñoom ci seen wàllu bopp dañuy bañ xëy na gars yi yóbbul leen ko mbalaan ma féete ca wet geneen ga, moo waral ku ne daw di muur, fexe muur sa bopp. Waaye ci muur googee it nag, li ci rax mooy àddina dañ ci am ay grande puissance yoo xamante ni ku ne da ngaa yor paaka boo xamante ni daal paaka la bu sa morom ñimewul, paaka bu mën a tukkil àddina. Kon loolu mooy donne principal bi waral xëy na yëf yi cate lool jamono yi. Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla musal àddina. Waaye loolu lépp ay waxtaan, ay kilifa yu mat ñoo ko mën, donte yëf yi aussi wax dëgg Yàlla xóot na. Góom bi fi mu egg nii xóot na, bakkan yi rot bari na, yàqu-yàqu yi bari na. Ukraine ca kii di Vladimir Poutine, njiital Russie, moom nëbbul lam bëgg, wax na ko ca dina ko am ci ay waxtaan mbaa mu am ko ci xare, mooy fexe ba daal di dindi Ukraine nepp état, daaneel nguur ga fa ne bu Zelensky, daal di au moins teg fa loo xamante ni daal moo gën a dal xelam. Ndax ni ko colonel waxee, pàcc la bu nekkoon daanaka zone tampon ci moom, daa nekkoon ab défense, daa gis ne gars yi la ñu bëgg mooy ne ko yëlbét summi, waral doxalin bi. Donte aussi ni mu ko leeralee du ay explication ak di justifier aw ñaawteef, ndax crime de guerre, bombardé, rey ay civil, loolu ak ku ko mën a def ci àddina ak foo mën a féete, du lu jaadu, du lu rafet. Ci kanam tuuti ñu fexewaat au niveau de la réalisation ànd ak colonel bi nekk à la retraite jamono yi, colonel Mamadou Athie, ci càmbar gi ñeel tolluwaay la ca Russie ak Ukraine ak àddina ak na mu ci amee njeexite ci wàllu koom-koom bi tàmbali na wàllu koppar. Ci it am na sekkee na ngeewen yu tiit mu bañ fee yem ba ci ceeb beeg nees yi def daal ba bu munta ñàkk ay njeexite it mu daal di néew lool. Ci kanam tuuti ñu wéyal waxtaan bi.
Xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo te lii moom ma tiis yee set.
Ni set set ci sa yaram.
Jërëjëf Ablaye, jërëjëf Hadj Seydou Nourou. Mon colonel, dikkaat nga, ñu ngi tolloon ci li nga xamante ni mooy jamonoy Gorbatchev ak yooyu, waaye ci wàllu loolu nga wax ne wàllu défense bu mu ñàkk, xëy na moo waral doxalin bi jamono yi. Léegi ñu ngi ci ay waxtaan, je ne sais pas moi ndax dese woon nga lu important loo war a indi ci taarix, wala ñu ñëw ci actualité bi nga xamante ni yëf yi dafa xaw a mel ni benn nœud daal, dafa lëj jamono yi.
Waaw, dafa des mooy bi ma wax ne kii si la kii ñëwee. Poutine 2000. Bi mu ñëwee dafa commencé négocier ak OTAN, mais xam naa ne stratégie rek la woon moom. Mais moom dafa préparé dëkkam pour dëkk bi OTAN ba ñu dugg ci biir glacis boobu, jël dëkk yooyu, surtout Ukraine ak Géorgie, ñaari dëkk yooyu. Mënul nangu ñu teg fa seen tànk, parce que bu ñu fa tegee seen tànk, 100 kilomètres moo leen desee ñu dem Sébastopol. 100 kilomètres rek. Te xam nga ay bu ñu ko ñu ci nekk seen xeex, ñoom xeexu kii la, seen distance yi am distance su ogive nucléaire la. Donc distance nucléaire, donc ay c'est ay 2000 kilomètres. Donc pour nga kii, il faut nga nekk 2000 kilomètres ci sa kii la war a xeexal. Mais ñoom bu ñu ñëwee dugg Ukraine, 100 kilomètres moo leen dese ñu dugg biir Russie wala ñu dugg Géorgie, 100 kilomètres. Donc moom loolu mën a nanguwu ko. Donc mu commencé di defar, tabaxaat armée, tabaxaat dëkkam, tabaxaat dëkkam ba 2014. 2014, c'est important parce que Ukraine dafa am foofu révolution, mooy wax révolution du Maïdan. Mu indi ay dirigeants. Mais xam nga nag, comme Union soviétique bëggul Ukraine dugg ci OTAN, day xool dëkk boobu ñu ko yore bu ñu xasee bëgg incliné wu ci fële. Du leen neex.
Maanaam nguur goo xam ne da koy favorable moom.
Voilà, dafay favorable, mais comme foofu bu favorable woon, ñu ñëw ñoom coxotaan nag yenn partie ci dëkk yi, mooy Crimée d'abord la ñu jël. Moom ko nga ñoom ñoo ko moom. Ba pare nag am def ay séparatistes yu fa nekkoon, ñu ñëw jàppale leen.
Jàppale ay fippu foofu.
Voilà, jàppale leen pour dëkk boobu daal bañ a dugg. Donc Poutine li muy wut mooy Ukraine bu mu dugg biir OTAN. Kooku moom mënu ko nangu. Damay rappeler ne aussi Ukraine dafa important ci Russie. Parce que Brejnev bi nga xam ne ñu bari intellectuel yu bari yoo xam ne ñoo dirigé Union soviétique, Ukraine lañ jóge. Brejnev ukrainien la woon. Trotsky ukrainien la woon. Donc ñu bari intellectuel yu bari, Ukraine lañ jóge. Donc Ukraine dafa am importance ci Russie.
Léegi lu tax Ukraine ñoom it tenir à ce que ñu dugg OTAN ñoom ca demuñ ca seen dëkkandoo boobu? Nit kay bu lay dandu am na lu mu ragal ci yow.
Waaw, mais ñoom ñoo ko xam, parce que kooku orientation politique la ci dëkk bi. Parce que kam Ukraine quand même ñaari parti la, dafa am parti ouest ak parti est. Parti est bi moo gën a ànd ak Russie ci histoire. Parti ouest bi ci guerre mondiale ñu ngi àndoon ak Allemagne. Donc dafay am scission. Parti ouest bi ñoo gën a jege européens yi, alors que parti est bi ñoo gën a jege Russie. Donc bu fekkee ne politique bi dem na ba waa ouest jël ëpp doole, comme ni ñu am léegi ñoom Zelensky, ñoom kii et cetera, dañuy incliné wu tuuti ci OTAN.
Oui.
Alors que avant ñi nga xam ne est lañ jógee dañuy incliné wu ci URSS. Donc jeu boobu, xeex boobu ci biir dafa am ci biir dëkk bi. Voilà.
Maintenant ci biir xeex bi, ñu mel ni man nga xam ni seen xam-xam demee ci noonu, ñu ngi wax au présent, tey tey la ñuy wax, mais waa ji daa mel ni waxi démb lay wax. Moom xam na fa mu jëm te xam na ni Kiev sax xëy na ak lu ne ca ginnaaw Kiev sax, dafa mel ni dafa anticiper par rapport ak ñeneen ñi.
Waaw, parce que ñoom moom mi ngi préparé guerre am depuis 2014. Mais aussi ukrainiens yi ñu ngi préparé seen guerre aussi depuis 2014. Loolu moo tax guerre bi dina metti. Parce que ñun ñuy xool stratégie militaire. Bi mu démarré ci doctrine soviétique, dañu toog 3 jours ñu xool. 3 jours yi gisuñu Union soviétique def vraiment lu am fayda. Ñu ne kon seen première attaque dafa échoué. Échec la ci départ bi. Parce que ñaari armées yi, damay rappeler, kenn mënu leen comparer. Parce que boo leen comparer dëkk yi, Union soviétique mooy Russie moo ëpp ci monde bi, parce que 7 millions de kilomètres carrés. Fii 650 000 kilomètres carrés, donc même comme France la, c'est-à-dire trois fois, peut-être trois fois Sénégal. N'est-ce pas? Donc Union soviétique ëppale na ko 30 fois. Oui, sur le plan militaire nag.
Donc doole yamu ci quoi.
Doole yow 900 000 troupes fii quand même 140 000.
Mais réalité terrain bi waxagu ko, ndax 11 jours quand même ku la ko tenir ah.
Ah.
Réalité terrain bi waneegu ko de, 11 jours yi bariwul ci résistance bu dee koo xam ne yow normalement ab mbëfër mbëpp nga bu waroon ñëw rek toog ci kawam.
Non, mais loolu mënuñu ko. Pourquoi? Parce que dañuy xeex ci dëkku jàmbur. Xeex ci dëkku jàmbur nag neexul. Surtout ñoo xam ne ñu nga xam ne depuis 2014, 8 ans ñu ngi préparé seen dëkk. Donc dañ koy préparé ci ay mines.
Ay comme ñuy wax ñun ay abri, ñoo tamit def ay glacis, mooy ay zone de tampon. Yooyu yëpp dañ koy def ci seen biir dëkk ba nga xam ne avancée soviétique bi buy ñëw du mën a kii. Te xam nga dëkk léegi ay autoroute la, ay kii, xam nga force armée division, parce que soviétique bu lay attaqué, trois divisions la lay attaqué. Fii dañu attaqué fële Biélorusse dans le nord, attaqué à partir de territoire, les territoires séparatistes, ba pare attaqué si est. Donc trois yooyu lañ lay attaqué pour jël benn division denc ko. Division boobu ñuy denc mooy division bi nga xam ne mooy génn léegi pour dem Kiev. Parce que mooy ki nga xam ne day jaar fii yoon di gën a ubbeeku, foofu la division boobu di dugg pour egsi biir Kiev. Donc ñoom seen centre de gravité Kiev la, moom la ñu bëgg a jël. Mais man gisuma ko noonu, parce que vraiment dañu changer stratégie ci biir. Dama defaroon ne dañuy def opération aéroportée, dugg biir Kiev, sécuriser yenn kii, yenn point kii, comment, centre de gravité yi. Surtout les trucs nucléaires. Xoolal, y a une bombe bu dal ci kii nucléaire. Donc ñoom mënoon nañu normalement, ñoo moom jaww ji. Donc mënoon nañu def opération aéroportée ci dëkk yooyu ba pare sécuriser biir dëkk bi, ba pare door a def en même temps ñu lancer opération terrestre, c'est-à-dire que ñu lancer attaque bi ci suuf. Mais ni ñu ko lancé nii dina nuru na lu yàgg. Te même bu ñu eggee Kiev, duñu gis nga dëkk comme américain li ñu defoon. Noonu la ñuy mujje ñoom. Comme ñoom li ñu defoon fële kii, comment, Afghanistan. Ñoom dañu dugg biir Afghanistan, 48 heures ñu egg Kaboul. Mais xoolal, 10 ans après dañ fa génn. Américains yi ñëw def la même chose, après 10 ans après ñu génn fa. Parce que dëkk yore ko dafa metti.
Da ngay ragal ñu dem vers l'enlisement, maanaam ñu ngiroo fa.
Mais forcément dañuy ngiroo. À moins que Poutine def li mu bëgg, mooy diviser, dagg ko ci digg bi. Ci digg à partir du fleuve, c'est-à-dire est ouest boobu la soxla moom. Donc moom mu jël est bi, bàyyi ouest bi. Waaw, loolu mën na séddale dëkk bi. Parce que ñi ko gën a favorable ñu nekk kon ouest. Mooy région Donbass bi. Donc ñooñu mën nañu comme favorable, parce que qui gagne guerre, comme dit Eisenhower, mooy population, mooy opinion publique. Donc bu jëlee est bi, comme est bi ñoom na leen favorable, mën na am ñu bañ a enliser wu, parce que ñooñu seen i population la, seen population russophone la ñu, et cetera, et cetera. Mais ouest bi moom, bu ñu fa duggee dañuy enliser wu.
Mais maintenant pays européens yi ñoom seen situation dafa délicate nag, ndax déjà benn xam nañ ni waa ji, ni ma koy waxee, ñu baal ma exemple bi, dof bu yor paaka la naxtaan ba mu teg ko rek moo fi sës. Bi ci topp mooy guerre bi ñuy moytu, ku moytuwul fa la ñuy mujjee ji rek, maanaam nen boo xam ni balaa ngaa tëdd nen ko, mais nen ko balaa tàkkusaan.
Waaw, mais parce que nen bi nag dafa nekk li ñuy wax, xam nga guerre dafa am ñetti wax, dañuy wax qu'on appelle conflit basse intensité, moyenne intensité, haute intensité. Alors haute intensité bi dafa war a dafay dugg ci nucléaire. Te guerre nucléaire, je crois que kenn mënu ko gagner.
Baaxul.
De Gaulle waxoon na ko 65 bi muy def la théorie suffisance nucléaire, c'est-à-dire nucléaire bu doy, c'est-à-dire man dafa De Gaulle daf ne man rey ma 10 yoon. Man bu ma la mënee rey benn yoon doy na. Loolu moo indi France développé force nucléaire am moom. Bu tuuti rek, nee na bu tuuti boobu doy na. Parce que boo ma bëggee rey 10 yoon, man ma mën la rey benn yoon doy na. Kooku mooy la théorie de la suffisance nucléaire bu De Gaulle. Ça veut dire que kenn normalement mënul gagner guerre nucléaire. Loolu moo tax guerre boobu mënul gagner nag. Mosuma gis général bu dugg ci guerre, xam ne mënu ko gagner, mu dem def ko. Kooku moom si théorie stratégie militaire kooku amul. Général bu dugg ci guerre daf naan.
Les combats perdus d'avance kenn du ko engagé.
Ndax kenn du ko engagé.
Léegi problème bi li ko gën a lëjal, gën ko jaxase, mooy aussi dans cette histoire moralisateur mënu ci am, ndax ñoom ñëpp a yem daanaka ci wàllu intention yi. Ku dem bay wuti nucléaire yor ay nga, ñoom ñëpp a yem ci fànn woowu. Voilà.
Waaw, parce que ñoo OTAN ak Russie. Waaw, ñoo yem, ñu ngi, waaw, ñu ngi, moo tax tamit du ñu laalante. Kii ñu ngi seen déploiement yi, xoolal fi ñu koy def. Kii mi ngi dem, comment on appelle, Pologne, ay dëkk yi autour la, Roumanie, yooyu la ñuy dem. Bàyyi nag kii mu nekk ci digg bi. Parce que xeexu dañuy dellu si waat presque xeexu guerre froide quoi, c'est-à-dire que ñoom dañuy ñëw def seen déploiement, teg seen i force, xuxalante. Ba pare nag bàyyi ñuy xeex ci biir Ukraine et cetera, di xeex, voilà. Donc mooy li ñuy wax proxy war. C'est-à-dire comme ñoom ñimante wuñu. Parce que mën na dem ba ñu doorante ay kii, ay ndel. Donc dañuy seen guerre, seen échauffement ci biir dëkk yi lañ koy def quoi, dëkk yi di xeex.
Voilà. Maintenant nag mbir moom kenn du ko maîtriser à 100 %, moo tax xuuxalante sax wóorul ah.
Waaw, xuuxalante nag mën nga jékki-jékki xuuxalante daal, waaw.
Mën na am benn imprévu. Et l'Afrique dans tout cela, ñun waa Sénégal surtout. Ci d'abord ci question simple yi.
Parce que am na ci genre Ablaye Diop yi, ñoom seen bët yi dafa gën a génn boobaak léegi, dañuy foog ne bu ñu nee xare nucléaire rek àddina day tukki. Distance beeg yooyu sur le plan géographique, ñoom bu ñu ko taaloon mardi ims, ñun naka lay yegsee suñu kaw, wala bu fi yegsiwul ci beneen xeet lay yegsee?
Waaw, ci beneen xeet la, parce que xam bombe nucléaire ñetti xeet la. C'est tout, c'est le côté mécanique. Mooy bombe bi fu muy exploser. Mooy ñuy wax ground zero, mooy fi nga xam ne foofu la, comme Hiroshima fi mu explosé noonu. Mais dafa dëkk bi yëpp la tas. Kooku moom effet cinétique lañ koy wax. Waaw, mooy fi mu après maintenant mu am maintenant ay rayonnement. Rayonnement alpha. Rayonnement bêta, rayonnement gamma. Yooyu nag ñooy dem ànd ak atmosphère bi di dem nag ci dëkk yi.
Mooy njeexite yi, waaw.
Nga Tchernobyl, xam nga Tchernobyl.
Jur ay feebar yu bon.
Waaw, xoolal Tchernobyl ni mu def. Dafa dem ba Europe. Dafa dugg ba Europe. Ah, te kooku benn kii nucléaire rek la woon, du ay ndell yoo xam ne comme yi yor léegi, n'est-ce pas?
Mais mon colonel, le monde est devenu fou parce que xare ngànnaay bu di mel, ku ko dem di ko inventé, yow ak loo mën a xas-xas Poutine yéen a yem. Mooy la ma junj sànq, wax dëgg Yàlla, pexe bu bon ci yées weesuwul di ngànnaayu ci sur ce plan là.
Waaw, gànnaay nag moo mel noonu. C'est-à-dire ngànnaay loo boo commencé paaka. Xam nga àddina bi paaka la commencé. Après mu dem flèche. Après mu dem, c'est-à-dire que ci invention armement, scientifique yi ñoo koy inventé, te scientifique mënoo ko arrêté.
Mais on pouvait en rester à la guerre conventionnelle.
Waaw, mais am na évolution scientifique nag fu ñu koy bàyyi. Parce que scientifique yi ñooy xool guerre bi ne ah, par exemple xoolal kii bombe atomique. Einstein moo jëkk a wax ne Américains yi def leen bombe atomique parce que Allemand yaa ngi koy def. Ah, ñoom moo indi ay problème mu neutron, électron yooyu. Donc ay scientifique ñoo koy indi. Politique bi moom pour utiliser ko rek la, mais c'est les scientifiques. Te scientifique mënoo ko arrêté ci xalaatam, ci xam-xamam, ci kii, et cetera. N'est-ce pas? Donc américains yi bi leen ko kii waxee, Einstein waxee, ñu def benn kii ñu li ñuy wax kii Manhattan Project. Projet Manhattan. Dem ñu recruter scientifique ak chimiste yi yëpp. Kon kooku guerre vraiment ci ay guerru xarala, ay scientifique ñoo koy def. C'est pas des armes paaka yoo xam ne da ngay yóbbu ñu koy takk et cetera. C'est ay scientifique. Ñu dajale ay scientifique. Jël benn général du génie teg ko ci kaw, tudde ko Manhattan Project. Manhattan Project moo indi bombe atomique.
Très bien. Léegi kon gam-gam léegi comparaison diggante la doole ak xel, yan chance la xel am pour yóbbul ko doole ci mbir mi?
Mooy droit international rek. Loolu moo tax droit international am importance. Xam nga ñun léegi géopolitique la ñuy wax. C'est-à-dire xam nga géopolitique mooy dëkk dafa mel ni nit, dëkk nit la. Ni nit ki di demee ci docteur bi ñu koy xool di ko kii di ko su noonu la dëkk war a demee ci foo xam ne dañ koy saytu. Dama jox benn exemple rek ci Sénégal. Man dama kontaan ci ni suñu autorité politique yi defaree pont bu Foundiougne ak pont bu Gambie. Dafay résoudre suñu problème géopolitique. Parce que suñu profondeur stratégique mi ngi fële ci Transgambienne la nekk. Donc ñoom bi ñu ko nekk, man vraiment dama tàccu suñu autorité ni ma tàccoo président de la République ci coupe bi. Parce que bu dee Aliou Cissé mooy ñoo gagné coupe bi, xorom bi ci moom la jógee, parce que xorom na ko. C'est sûr. Donc noonu la ñu xoromee ci géopolitique. Bi ñu defee loolu. Ba pare aussi ci nord, au nord avec l'OMVS. Kooku tamit c'est bien parce que kooku dañ ko dindi ci géostratégie. Géostratégie mooy loo xam ne dañ koy xeex, mais fii dañ koy xeex bu nekk économie. Donc ñu def ko dëkk yi ànd boole fleuve bi ñu bokk ko. Kooku tamit c'est géopolitique la. Te ci xel la.
Très bien.
Dëkk xel moo koy yore. Li ñu rawee ñële mooy dañuy am ay foo xam ne dëkk bi dañ ko fay saytu toujours, di ko xool. Di xool température am, di xool xol bi, di xool bopp bi, di xool nopp yi. Ndax di dégg bu baax nag.
Dëgg la.
Président fu muy dem day jël dëkk bi def ci poosam. Parce que frontière comme bi ñuy wax affaire.
Mais nag ba rythme yi na ànd de, na nga na bokk na ànd ak gindiwaale nit ñi, jàngal yee nit ñi. Xam nga aussi sa peuple bu poussé wul derrière saa yi loo mën a def lu baax, même sa kër rek, bu fekkee ni am na benn kàmb gu ne ci diggante yow mi jiitu ak ñi topp ci ginnaaw, du baax. Je veux parler de la citoyenneté, du civisme par exemple, et cetera, du patriotisme.
Mais dellul ci guerre bi fii. Dama nga xool capacité militaire bu Ukraine. Ukraine li soviétique yore ci militaire 900 000, moom la yore ci réserviste. Réserviste yi ay civil lañu. Donc ñoom dañu am défense civile. Ba pare seen dëkk ku am 18 ans da ngay dem armée, di nga dugg armée. Waxuma nag man ñu ñëw armée def ko fa, xam nga nit ñi dañuy gaaw ne non, waxuma loolu. Dafa am yeneen yoo xam ne dëkk dañuy encadrer.
Mën nañu am yeneen xeeti centre de formation.
Yeneen xeet, voilà, formation, defar leen, boole leen, tàggat leen, ñu xam lan mooy seen dëkk, lan mooy seen kii, et cetera. Am na ñoo xam ne xoolal si interview da ngay gis ñoo xam ne ku la ne man du ma fi jógee. Parce que fii mooy sama dëkk, sama dëkk dama koy défendre. Nga gis ñoo xam ne dañuy jóge fële, ay athlètes sax jóge fële dellu seen dëkk. Dañ leen tàggat ci dëkk, tàggat leen seen drapeau.
Duñ fi jógee naan dañuy comme di ma dégg keroog ñu ne dañuy jël dem Ukraine pour xeex yi. Alors que Mali mi ngi fii, kii mi ngi fi, loo wuti Ukraine pour dem xeex yi, sa yoon daf ci nekk.
Vraiment.
Bu amee ngóor kay, ngóor bi fii la.
Mooy ñàkk xam bi. Donc il faut que nga nit ñi aussi boo leen yeewul dans le bon sens, du ñëpp nag quoi, ñu baal ma, mais am na ci yoo xam ne il faut le dire quoi, parce que àddina fu mu jëmi, mon colonel, ëllëg ku yeewul moom doo ci bokk. Il faut que ñu nàmm xel yi bu baax.
Loolu mooy gis nga dëkk yooyu ñu seen guerre, loolu la. Ñoom dëkk yooyu dañu defar seen dëkk. Defar seen i nit, seen i nit dañu xam seen i dëkk. Xam li seen warugar. Xam dëkk, xam warugar, devoir bi ñu am ci seen dëkk. Xam li ñu ameel seen dëkk, xam seen dëkk fu mu yem, fu mu yemul, lu mu nekk, lu mu toogee, lan mooy ay kiyam, dañ ko am. Loolu nag boo demul toog ñu jàngal la ko, doo ko mën. Mënoo yeewu rek dem jënd ko internet. Non, da ngay toog ñu tàggat la ci, won la nañ koy defee, nga jël ko. Maa ngi bëgg sax léegi di proposer journalistes yi ñu def ay correspondant de guerre. Parce que addina bi ni muy doxee nii, il faut que ñu am journalistes yu def correspondant de guerre. Armée former leen ci ay connaissances militaires. Par exemple man bu ma toogee télévision, dinaa gis benn BTR, benn armement la. Ci armement yi dinaa xam à peu près fan la ñuy yem ci guerre bi. Parce que dafa am arme yoo xam ne dafa am fu mu war a génne ci guerre bi.
C'est vrai.
Dinaa gis fii ay BTR, BTR 5, BTR 50, BTR 60, ay MiG 26, et cetera. Bu ma ko ci gisee, mais loolu da ngay ñëw journaliste ñu jàngal leen MiG 26 nii la. BTR nii la.
Boo ko jàngul doo ko mën a xam. Doo mën a def jàngat yi exact quoi.
Voilà, BMP bu génnee nga xam ne force spéciale soviétique yi ñu ngi ñëw, parce que ñoom BMP la ñu yore. Donc yow da ngay xool ci équipement yi nga mën a xam fan la ñu toll ci biir guerre bi. Donc loolu.
Mais au-delà même des soldats, le peuple, mon colonel, wax nañ fi ci wàllu pandémie bi. Li ñuy wax ni du ñuy gàtt nga wunu, parce que kenn bëggul àddina tukki, waaye nitam doo toog rek ni xul di xool, da ngay sóoraale lu ne sa àddina. Corona fii la ñëw ci façon xeexin bi ñu pëccëxoo, nga gis réew mi nga xam ni jàngaluñ leen lan mooy naka lañ war a mën a communauté bi xeexee jàngoro. Ku munta xeex jàngoro, waxuma la xeex nucléaire ak guerre ak ay bal yu tàkk ba nga xamante ni dinañ mën a jóg bu boobaa. Est-ce que jóg jotul? C'est-à-dire au lieu ñu toog rek di commentaire guerre yu xewee fële ci, est-ce que maintenant ñun, parce que Yàlla bu la alerté sax bëgg na la, duñu daw dem defariwaat suñu mbay mi, defariwaat citoyenneté ni ñu ko waxee sax, éducation bi, ñu jéem a xoolaat programme yi ba pare di gën a waxtaan, aller vers le consensus ci yi nga xam ne ñooy thèmes yu ëpp solo, bàyyi waxi picc yi?
Waaw, parce que kii colonel Wardini wax na ko keroog ci benn interview bi ñu gisee xale yi bi ñu jëlee Coupe d'Afrique. Bi may wax ne Aliou Cissé moo ko togg ak ci ak si, mais président de la République moo ci def, moo ci sotti kii nu mu tuddati, moo ci def jumbo bi nga xam ne moo gagné, parce que président buy toog di wax ak ay joueurs, c'est très important. Man fi ma toog ne moo seen général bi boo woon damay kontaan. Dafa bokk ci li yëkkati nit loolu. Et président war na ko di ko def, di yëkkati, di wax ay nit, mais nag dafa war a def ay programme pour que nit ñi ñu jàngal leen. Xeex pandémie ak xeex guerre ak xeex yëpp benn la. Xeex yëpp. Xeexu dëkk.
Il faut ñu waajal nit ñi.
Il faut ñu waajal nit ñi, waajal dëkk bi. Ba pare ndëppal ko. Waajal dëkk bi, ndëppal dëkk bi, waajal nit ñi.
Ndëpp liggéey mooy war a jiitu kon ba ñu wér ba pare soo ko.
Loolu yëpp dafa am loo xam ne dañ koy teg nag ay jéego la. Du doo yeewu rek, parce que dañ defe ne aujourd'hui mën nga toog internet. Xam.
Non, ça prend du temps. Moo tax may teel a wax ni jóg dafa jot. Xam nga ñun dañu am tendance di xaar, mais gis nga loo tàmbali tey, forcément bu defee ab diir di nga ca am dara.
Mais bien sûr.
Ba ñuy wax waxi mbay ceebu waalo bi, man xaw ma sax kuy bay ceebu waalo, mais fii laa toog ni même bu nu eggul la état bi bëgg ci ay millions yi tonnes, danañ egg 600, 800 000 ca loolu c'est pas rien. Nit doo toog rek neenal sa bopp, lu ñëw rek nga nekk ab nihiliste rek ne dara baaxul. Il faut toujours commencer.
Comment c'est comme léegi xam nga ñu ngi wax blé bi, parce que conséquences yi waxaguñ ko. Xam nga yaa ngi ñu doon dugal ci conséquence su guerre bi. Dafa am d'abord conséquence ci Europe. C'est-à-dire que Europe comprendre nañ ni dañu désarmé. Parce que xam nga bi mur de Berlin daanoo, France dafa dindi kii nu mu tuddati, armée obligatoire. Donc automatiquement français yi amatuñu capacité militaire. Xaw waroon nañ ko fii ci Mali. Loolu moo leen rey, dañu téye seen capacité militaire wàññi ko. Léegi xoolal, ku nekk jëlaat na sa capacité militaire, dindi ay millions d'euros pour redefar seen armement, redefar seen, parce que soviétique 6000, mais 6000 têtes nucléaires soviétiques dafa xaj ci nit.
Dëgg la.
Ah, ay 10 000 avions nga bëgg a xeex ak ñooñu nga xam ne ay 10 000 avions la ñu amoon, ay 10 000 chars.
Loolu du xel.
Il faut nga commencer waajal sa dëkk tamit ci programme militaire. Ah, donc ñooñu, Allemagne sax mi nga xam ne musul bëgg a guerre, Allemagne 100 millions d'euros lañ def ci léegi réarmement. Armement musul nangu sax def opération de paix. Parce que ñoom bëgguñu affaire armement. Mais xoolal dañ ko def fële ci côté bële.
Japon mi nga xam ne moo gën a bañ a guerre ci nit depuis bombe atomique. Ñoom ñu ne dañuy génne réarmer seen dëkk pour réarmement jot na. Xoolal ñun fii ñu ngi ci Mali, réarmement dëkk jot na. Réarmement nag dafa am réarmement ci arme. Am réarmement moral.
Moral bi, mental nit yi, mental bi, oui.
Am réarmement mental. Loolu yëpp mooy booloo yore dëkk.
Dëgg la, dëgg la, am na solo. Am na solo.
France jàpp na ko, OTAN yëpp jàpp dëkk, OTAN yëpp jàpp nañ ko. Ñun nag, comme ñun ñu ngi ci Mali, Malien yi fii, kii ngi fii, djihadistes yaa ngi fii, il faut ñu commencer réarmement moral d'abord. Moo gën a communication la. Communication dafa am importance. Communication bi day commencer ci télé yi. Mais bu ñu encadré jeunes yi tamit, ci biir fi leen di encadré, foofu la communication bi di gën a communication de proximité.
Mais man fii li ma gis plutôt perte de temps la. So boo gisee ñun liñ fi malheureusement ca njëlbeen rafetlu woon nañ ko ñëpp, privatisation bi, ay télévision ki rajo fu ne, mais boo xoolee temps bi ñuy def ci débat yi, waxtaan yëpp, wax dëgg Yàlla, 30 % yi rek xëy na moo ci jariñe. Li ci des yëpp, tu te dis que ni nit da ngay boo amee temps da nga koy sakkanal.
Mais loolu moom, xam nga, dama lay man par exemple, bon, en fait États-Unis la demande, mais dama lay wax tuuti ci affaire République Est yi. Xam nga ñun dañuy formé woon ci Est baaxul, tout ça, et cetera. Mais bi ma demee République tchèque, ma xool xam dëkk yooyu ni leen defaree. Mais par exemple États-Unis, boo ñëwee di jàng, xam nga kon yaa ngi ñu ngi lay encadré, boo koy jàng ñu ngi lay jàng encadré. Mais télévision dañ ci nekk ci classe yi. Le matin bu ñëwee 8 heures, dañuy ubbi télévision. Dañuy commencé. Ñu taal télévision, information yi génn. Ñu def ci une heure de débat. Foofu la am importance. Ce n'est pas seulement rek télévision bi wax, nga ñëw déglu dem, parce que dañ ne information.
Wut ay sponsor, dajale xaalis, ça finalement y a aucune régulation dans tout ça. Aucune régulation.
Mais information amul solo. Information, mën nga naan sa café déglu information.
Vraiment.
Foofu la différence ak renseignement. Renseignement, c'est pour agir. Donc il faut agir. Information bi ñëw na, dañ ko war a jël, ñu agir ci information bi.
Très bien.
Hadji Assane wax na ko, li mu wax dañ koy tënk. Mais fi ñu koy tënk nag, dafa am foo xam ne foofu la nit ñi nekk, ñu indiwaat ko, tegal leen ko nag ci am télé ba am ñu nekk dans des centres yoo xam ne leen di encadré. Foofu la El Hadji Assane di waxee. Xale yi di ko dégg.
C'est très méthodique.
Instructeurs yi fa nekk. Leen wax lii, lii, lii. Ensuite li gën a important aussi ci dëkk bi, waroon nañ ko keroog, war na ni mu ngi koy wax. Bi ñu gisee xale yi génn bi ñu jëlee coupe bi. Mooy coupe Aliou Cissé ak coupe président de la République, ñoom ñaar ñoo war a jàpp seen coupe ak Sadio Mané surtout. Voilà, du ma duggaat ci affaire sport. Dama ne.
En tout cas le sportif mu ngi feeñ boobaak léegi.
Waaw, parce que après xam naa peut-être dañ jox bu ñu amee jot.
Incha Allah.
Waaw, parce que loolu wone ne capacité mobilisation dëkk, xam nga amul kenn gisu ci parti politique. Xam nga politique mooy diviser dëkk. Mais fii drapeau Sénégal rek la ñu gis keroog. Xoolal bi ñu inauguré stade bi. Drapeau Sénégal, man dama tiitoon bi ñu kii, ma ne ak xaaral dina am ñu fi indi ay drapeau yu rouge, yu kii yu kii, mais amul dara lu dul dëkk bi la ñu wone mandargaal ko. Kooku dañ ko war a.
Mais ndaje moom lu mu xumb xumb, boo ko capitalisé wul it ak mon colonel moo nga lalli basang ya dellu rek yem ñun moom.
Foofu lañ nekk nag.
Il faut que capitaliser tout cela, sinon ça ne sert absolument à rien dajale mbooloo ku ne farankulaay dellu.
Ah, moo tax loolu encadrement la laaj. Man je me rappelle ba muy football nekk à l'école de l'air en France, di football équipe école de l'air. Te toute la grande école. Tous les mercredis, xam nga Saint-Étienne day football. Dañuy seetaan Saint-Étienne. Bu ñu ko seetaanee ba pare, ñëw tableau. Entraîneur bi jël li Saint-Étienne def ci kii bi, def ko ci tableau bi. Nañu gis ngeen kii fi mu taxaw nii, fi taxawoon kii, gis nga bii bi fu mu jógee, et c'est-à-dire li information ni jëlee ci télé, dañ koy indi ci tableau. Tableau boobu la ñuy jàngalee positionnement ci terrain. Ñu ne ñu xool leen kii ni mu posé, xool ni mu dugalee bii bi, et cetera. C'est-à-dire dama wax ne continuité de l'information dafa war a continuer pour dugg ci biir nit ñi, dugg ci biir famille yi. Famille yi di ko wax, parents yi di ko wax.
Famille, la cellule familiale surtout.
Waaw, télé man samay doom dañuy toog may wax, bu dee football damay toog ma leen di expliquer. Lii bii fii la jaar, kii fii la jaar. Information ñu toog comme Ukraine, dañuy toog ma expliquer leen lan mooy Ukraine, fan mooy kii. Il faut loolu buñ ko mënul, ñu koy def ci famille yi, di ko def nag ci centre yi, parce que il faut xale yi ñu encadrer leen. Famille yi mënuñu ko toujours, man aw ma jot di ko def famille yi, xam nga ñu ngi daw di wuti xaalis bu ñu joxe xale yi lekk. Donc encadrement bi bu amul, wax dañu ne dañuy joxañ baaram famille.
C'est toute une chaîne quoi.
Oui, dañuy joxañ baaraam famille yi. Kooku noonu si bëgg a ñëw, man du ma joxañ mukk baaraam famille yi. Lu famille yi raté.
Génnuñ ca de, ñoo ci jiitu nag, ñoo mon colonel, famille yi ci jiitu nag. Mënoo jur doom mel ni ko yor ay kanaara.
Waaw, ñoo ci jiitu, mais bu fekkee ne da nga yeewu, xam nga loolu la doon def ci sama benn mémoire bu ma doon def. Ci Sénégalais yi nga xam ne dañu nekk à l'extérieur di jàng. Doo ci gis, rarement nga gis doomu ku nekk à l'extérieur jànge France, fekk la dans une école d'ingénieur.
Alors que ñi jóge fii dañuy jàngi fii, dem foofu, dugg ci école d'ingénieur, jël ay kii. Lu tax? C'est parce que seen parents dañuy yeewu dem wuti lu ñu lekk, dem wuti lu ñu kii, et cetera. Donc ñun dañu nekk ci époque boo xam ne wuti lekk ak naan tax na borom kër bu ñëwee këram day ñëw rek plongé tëdd, xamul sax doom yi lu ñu kii. Mais nag dama
Donc tu proposes des remplaçants pour les parents?
Non, dama bëgg a lii, c'est-à-dire que bu fekkee ne éducation base dafa raté, parce que par exemple je parlais de encadrement. Encadrement, 18 ans nga fay ñëw, 18 ans peut-être am na lu raté sa éducation. Mais si encadrement bi lañ koy rectifier. Parce que boo ñëw dañ lay xam. Defaraat la, modelé waat la. Loolu la ñuy wax formation. Formation ci déformation la jógee, da ngay déformé wu, nga ñëw ñu jubbanti la.
Jubbanti, jubbanti.
Waaw, jubbanti.
Mon colonel, jërëjëf. Malheureusement waxtu wi dab nañu tey moom, xaw nañu sax débordé. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëmati.
Du ñu wax sport, du ñu wax ñoom Aliou Cissé ak ñoom Sadio Mané.
Non, loolu kay jeex na. Gars yi, ku ne encaissé nga sa prime, ñibbi banu fi ak sunuy banque te waaw, ñun daal ñu ngi leen di gërëm daal ci li ñu sagalee ca kii. Jeex na, ñu jàll ci liñ dëgmal. Jërëjëf mon colonel.
Jërëjëf Adja, jërëjëf.
Modou Wathie, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci disponibilité bi, macha Allah, di ko gërëm ak ñi mel ni moom, borom xam-xam yi nga xam ni saa su ne ñu ngi ànd ak disponibilité mu leen di jaral xar seen tànk tubéy ci plateau yi ak rajo yi ak fu ñu ko mënee rek, ba ci mbedd mi. Foo gisee ñeenti xale yi taxaw, boo ci mënee sànni leen jàngal, nga sànni dem rek. Waaw, nit ki moom bul xeeb sa benn action. Jërëjëf wàcc aj plutôt, jërë ngeen jëf. Ablaye Diop nee na naa gàddu bagage yi, di ñaanal ñëpp jàmm. Ablaye, il faut que ñu xalaat nag Ukraine, ñi nga xam ne ñoo fa war a taxawal Futurs Médias. Gis naa la ci liste bi, ancien militaire nga, ma bokk ak ñi nga xam ni xàmmewul nu ñuy téye fusil. Yàlla Yàlla teel ko fay, ndax loo xamante ni fa muy mujj baaxul daal, Yàlla bu mu law. Ñu yendu ak jàmm.
Ki koy suuxat moo ko sooke ni bés besoo yi.